Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Mbégte rek la ñuy àndal saa su ne rek ak bànneex di ànd ak yéen. Ni ngeen ko gisee rek, tey ñu ngi waat ak yéen fii fi nga xamante ni tey moo di stade Massène Sène bu Fatick. Jamaïcain wala nga ne Jam Pro ànd ak structure am tegal fi mbëri 3 millions, mu nekk nag le drapeau Matar Ba. Matar Ba nag, ni ma koy waxee rek, le ministre le plus sollicité, waaye nag bokk na si ministre yi nga xamante ni dañoo gën a disponible tey pour askan wi, rawatina nag lamb. Tey ñu ko fiy sargal, tegal fi mbëri 3 millions. Ni ma koy waxee rek, ministre la boo xamante ni tey mu ngi yëngu ci social, waaye nag rawatina insertion. Te yaakaar naa ne la politique d'aujourd'hui tey insertion daf si bokk, wutal ndaw yu liggéey, te moom Matar Ba mu ngi ci. Mbayang Loum la nag ak Momo Ngom. Ma bëgg rek ngeen ñëw ñu ànd ngeen seetaan fecc, woy, ambiance ak Lutte TV. Nee naa leen affaire bi fii la. Ayca, Général Malika sawa, Général takk na ko. Bañ remplacé ko, roofo ña nga roofo. Franc ak Diatta. Diatta am na ngemb, Franc sol ko. Diatta jëm na ko plaqué, Franc bañ na.
Ke ndax Franc faña doole le ndigil.
Franc jëm na ko laali, Diatta bañ.
Le fu ndigil.
Franc ak Diatta.
François Diatta.
Bañ na.
François xo ñooma lang.
Gomis ak Diatta bu Mbour.
François buga.
Franc ak Diatta. Franc ak Diatta.
Diatta fu François.
Franc koy génne.
François sutaan saako xaye ndeysaan. Arbitre a ɓaata xoya den, ɓaata ngar ndeer ngel ne. Diatta jega deuxième avertissement yaam ale ka jeg. Diatta bugangaan rek xay njom a jeg. François Diatta. François ɓaatan sot naax ke.
Ngeen jege saaku yi.
Diatta o waɗama dam nana jegeer.
Emile François Gomis ak Dina la génne Diatta.
Ay waay. François Diatta njom.
Dina la génne.
A arbitre a ɓaata xata den. Xa Franc fiya keke to. Oy, xoolalan doole. Ndeysaan. Meke rek i mbo meke Fatick ndeysaan.
Waaw. Mais nag arbitre nag bi muy
Ndeysaan.
Petit Lo jëm na ko mbooti waat, lalli ba moy na. Lalli ba moy na. Petit Lo jël na ko, fàq na ko, daan na ko. Petit Lo daan na Modou. Ayca, Doudou Sané. Waaye Boucar Diop ak Modou Faye ordinateur. Boucar Diop, Modou Faye wala nga ne ordinateur moo leen woon ginnaaw. Mbaru Ibrahima Diouf bi moo yore ngemb lu ñuul li. Ayca, ordinateur ak Boucar Diop. Waaye Doudou Sané. Doudou Sané daw na, wër na ko, wër na ko, yéenu ba ci kaw, door na ko si suuf. Doudou Sané daan na ko, jël ba leer na. Ordinateur, Boucar Diop, ordi daw na, jël na ko mu moy. Boucar Diop ngeen xaw a jàkkaarlool wala nga ne fils de Ibou rek, doom la ci Ibou Diop Mbelo Ngij. Ordinateur moo féete ndeyjoor, moo jóge Ngaan Ñaaxar. Su ma nee Ngaan Ñaaxar sama xel dem, wala su ma nee Ñaaxar rek sama xel dem si Laay Sarr. Doom day Maam Waly Sène Faxman. Aca, ordinateur jël na tànk ba, plaqué na ko, daan na ko. Ordinateur daan na ko. Ordinateur daan na ko. Caritas ak Waly Thiang, Waly Thiang bale na ko. Caritas moo féete ndeyjoor, moo xees, moo jóge dëkk bu ñuy naan Boof. Su ma nee Boof sama xel dem si grand Malick Ngom arbitre. Waaye Ousmane Ndiaye du ma la mën a fàtte depuis Abdi. Waaw, Amdi la grande école. Caritas ak Waly Thiang. Waaye su ma tuddee Amdi mënu ma bañ a tudd seen DG Muy Jambaar Touré ak doom ndeyam Basirou Diouf. Aca Waly Thiang ak Ibou. Waly jël na tànk ba, Ibou mbotti na ko. Oh, Waly tolal na ko. Ibou da ko mbotti, Waly tolal ko, arbitre. Ayca, ni ma ko waxee rek, ñoo ngi ak le parrain du jour, le ministre le plus sollicité de nos jours, waaye le ministre le plus accessible de nos jours, monsieur le ministre des Sports Matar Ba, maire de Fatick. Ñoo ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, le ministre le plus accessible des gars yi de nee nañ maay ministre lamb ji.
Waaw, man loolu laa wax sax.
Et c'est une fierté parce que bu njëkk li amoon ci réew mi, dañ daan naan ministre football. Suñ demee nag bal basket bi, defe ne ñoom rek laay jàppale, lamb ji defe ne ñoom rek laay jàppale. Ci fas yi laa jóge léegi, ñu jàpp ne maay ministre fas yi, course hippique. Kon defe naa ne sant Yàlla, xam ne fi ma président Macky Sall joxoñ, ñu ngi jéem pour jaar foofu.
Sentiment de satisfaction.
Sentiment de satisfaction d'être au service des populations sur instruction du président Macky Sall.
Rawatina lamb, lamb bëri coow, askano coow, waaye ministre tout le temps mu ngi xool luy defar lamb, luy rafetal lamb, luy ñoŋal lamb.
Waaw, li nga moom da nga koy defar parce que boo xoolee, hasard amul. Sama caam, sama ndeyjoor, Don King moo fi toog, ki nga xamante ne ku ko tudd tudd làmb, ku tudd làmb jëm kanam tudd ko. Li ko tax mu nekk ci làmb du ut alal, mais fonk cosaanam da cee bokk, parce que li muy def ci làmb, bu ko defoon ci beneen secteur am xaalis bu dul jeex, mais mu ngi jël ay risques parce que dafa xam ne làmb cosaan la. Dama faral di wax ne tubaab bi, bi mu ñëwee, fexe na ba nit ñi solu di karawaatu di làkk tubaab. Lu bari mu dindi ko ci ñun, waaye làmb mënu koo dindi. Làmb moom fi la ko fekk, mu ngi fii te day continuer. Cela veut dire que lu am solo la, lu enraciné wu la ci ñun. Kon dañuy continuer rek gën a jàpp ci làmb ji pour làmb ji yem kanam.
Mu nekk facteur de développement. Nga dëkk Fatick, naka nga lan lañ mën a def ba ñoŋal làmb ci région de Fatick?
Waaw, ñu ngi ci. Boo xool Fatick, commune bi ma jiite, am nañu arène ca Njaanjaay. Maa ngi tabaxaat arène fii ci quartier bi ma dëkk muy Mboubane ak stade bi. Cela veut dire que ñu ngi créer jumtukaay yi pour mën a gën a développer làmb, parce que infrastructure yi il faut mu am pour développement sport bi mën a continuer. Ñu ngi ciy béy suñu waar, ñu ngi encourager it ñiy tëgg, di leen jàppale, di nangoo parrainer xew-xew yooyu. Loolu yëpp day bokk ci liy développer làmb.
Drapeau chef de l'État nekk en lice, Fatick am na équipe am ba pare. Naka Fatick gëj a finalu sax, wala waxuma la gëj a jël.
Benn yoon lañ ñu tëb.
Naka la ñuy def tey ba
Dañu dellu siwaat nag jël yëf yi. Maa ngi koy dénk waa CRG bi, dinañu taxaw seen wet, jàppale leen nañ ko daan defee pour que ñu mën a taxaw défendre li nga xam ne mooy couleur Fatick yi, défendre couleur séeréer. Région bi soxlawaat nañ ñu jëlaat drapeau du chef de l'État.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
Acca Père Gass, ziar nañ la.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di ziar.
Le Don King.
Loolu ngeen wax de.
Lamb ji de da nga koo bëgg a téye sa loxo.
De na ko Sénégal gépp téye ci loxoom. Waaw, na ko Sénégal téye rek.
Na ko Sénégal téye daal.
Na ko.
Lu waral teewaay bi tey?
Sama xarit Matar, sama rak Matar Ba, moom lañ tuddee drapeau, Jamaïcain, di promoteur bu yaru, xale bu yem ci loxo, tëgg ko. Loolu moo tax tey ma teew fi pour encourager ko moom d'abord, voilà.
Dañ daan gis tey nga daan décentraliser lamb, di tëgg si région yi. Est-ce que mën nañu xaar ni nga ñëw fii Fatick tudd tëgg fi lamb?
Waaw, mën naa nekk. Maa ngi ciy waxtaan ak ministre bi nii. Mën naa nekk su neexee Yàlla.
Kon maa ngi lay jaajëfal, père.
Jërëjëf.
Ñoo ngi ak Badara Ndiaye, borom boof, ni ma ko waxee sànq rek, le régisseur des bourses. Ñoo ngi lay ziar.
Ñu ngi leen di ziar.
Gars yi mën a xàmmee quoi. Monsieur Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar, waaw.
Ñu bëggoon la laaj tuuti rek par rapport ak sa diggante ak Matar Ba. Mu mel ni yéen ñaar am na affinité, waaye am na maanaam ànd bu sincère bu nekk seen diggante yéen ñaar.
Waaw, ni nga ko waxee noonu la, ànd bu sincère la te dafa yàgg, te Wolof Ndiaye nee na lu yàgg rek dëgg la. Matar sama xarit la, sama leader politique la, mais tamit sama doomu ndey la, sama grand frère la. Donc su xewlee ak sport bi nu mu mënta doon, damay teew, rawatina nag làmb fii nga xam ne ci Sine la, waaw.
Nga dëkk si région bi, nekk acteur politique, ni ma ko waxee rek, lamb nekk facteur de développement. Ñu gis ne jeunes yi si adonné wu dafa bëri. Naka ngeen, ban taxawaay ngeen am yaakaar ne bu ngeen ko defee lamb dina avancer au niveau de Fatick?
Waaw, acteur politique, acteur de développement, te ku wax làmb rek wax développement, ndax cosaan moom mu culture la, te culture moom moo nekk début à la fin du développement. Donc bu fekkente ne Fatick sport am principal cosaan la, ñu organiser ko fi, tuddee drapeau bi Matar Ba, mbégte lay doon ma ànd ak moom ñëw gunge ko ci drapeau bi, incha Allah.
Kon maa ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Dina naan Lutte TV dina la seet si, incha Allah.
Waaw, incha Allah rabbi.
Lamb ju neex si geneen wet si geneen, waaw léegi.
Toubacouta ak Petit Bëre Njool ak Ndaama.
sax.
Boo seetloo si taay, Toubacouta ko ëpp, waaye nee naa leen xale yi daa bëri trompeur, rawatina nag moom Petit Lo fii si stade Massène Sène bu Fatick. Toubacouta, Petit Lo.
Toubacouta Pesaan alo kaan wa mafaan o upaan o xup doole. Toubacouta ka xupin doole ala lanu ten. Waaw waaw, ndeysaan.
Ordinateur, Doudou Sané. Oh, Doudou Sané, Doudou Sané nga koy tër. Ordi ngay bañ, war na ko ndombo. Ordinateur mbaa di nga ci génn, daan na ko. Doudou Sané daan na Ordinateur. Waaw, ministère, waaw. Ayca Zo, ziar naa la.
Delloo ziar ba Boucar.
Zo, lu waral teewaay bi Fatick?
Waaw, mais Boucar, ñun dañoo jaar Fatick. Bëre fi mbapat. Mbapat naa fi ba taay, wax dëgg Yàlla. Waaw, village yi bëri fi bëre naa fi. Tey jii dañoo ñëw rek delloo buum sa boy boy ka. Ñun ay deret mbër mooy daw si ñun. Di kontaan bu baax na si monsieur le ministre. Di wax daal kontaan nañ si invité bi. Di nuyu borom dëkk bi, président Macky Sall, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di kontaan si yow Boucar, di wax ñu ñun lii rek nañu am. Waaw, làmb nañuy dund instant yii nii mooy loolu, gars yi kontaan nañ bu baax. Waaw, ana sa doomu nday Mbagnick?
Waaw, Mbagnick ñu gëj naa ko dégg, woo na ma tey rek, mais boobu maa ngi nelaw.
Waaw, mënoon na ñëw nag.
Parce que damaa fanaan ci làmb, xam nga rek.
Waaw, dëgg la, dëgg la, mais Non, kontaan nañ si yow nag.
depuis ko maa ngi ci àll bi. Maa ngi lay bëggee.
Waaw, ñu ngi lay delloo.
Di la naan à bientôt.
Waaw, à bientôt.
Ministère, maa ngi lay Mohamed Ali Ndiaye, champion du monde karaté, une fierté pour le Sénégal, maa ngi lay ziar.
ziar. Waaw, ministère.
Dolli ziar bu baax Boucar.
Lu waral teewaay bi?
Xam nga tey Jamaïcain moo xewle.
Waaw, sa fils.
Rakk ju baax, sama fils la. Sama jarbaat la. Et puis Jamaïcain moo ma solal yéen korité bi, moo fi jaar. Di ko gërëm, di ko sant, muy xale la boo xam ne wax dëgg Yàlla xale bu ndaw la. Taxawaaluwul, demul immigré, mais dafa ñëw pour soqali réewam.
Mu ngi góorgóorlu daal.
Mais tey nag mu tuddee drapeau bi koo xam ne jar naa tuddee drapeau.
Le ministre des sports.
Ministre des sports Matar.
Mu koy défendre fu ne.
Nit ku baax la. Nit koo xam ne amul benn xarma Yàlla ci benn sportif. Tey yitteem mooy sport, ñëpp nekk benn. Yitteem mooy dëkkam bi mu nekk, wax dëgg Yàlla ñëpp nekk ci jàmm ak salaam. Xam nga ni lii jàmm ak salaam la.
Jàmm ak salaam la.
Mais yal na Yàlla def jàmm. Dolli sutura yi rek. Te xam ni maire yi tamit, surtout maire wu Grand Dakar, war naa jël exemple Matar Ba.
War naa jël Jean Baptiste.
Ça bouge pas.
Ça bouge pas.
Kooku daal amul benn njëriñ.
Aca lewal borom Njanjaay, maa ngi koy bëggee ah.
Waly Général, Général oxey ñaaƴa tokum.
Ayca Doudou, ziar naa la.
Delloo ziar.
Borom Diofior.
Sant borom.
Ak fan?
Sénégal.
Léegi bàyyi ma boole si gaal gi. Non, Sénégal day diis yow.
Ndeysaan.
Non, du diis si man.
Sénégal daa diis de, Doudou.
Ndaw la. Ndaw la.
Mais si loo ne?
Sant borom bu baax.
Momo Ngom moo yëngal foofu.
Waaw.
Ndeysaan.
Nga xëy ñëwaat.
Waaw.
Kenn du moom.
Liggéey rek.
Waaw, liggéey rek.
Waaw, mu mel ne tey bokk nga si mbër yi ëpp.
Waaw, Franc ndeysaan.
Bokk nga si mbër yi ëpp.
Ak mbëru ñeliñ bi.
Yaa bokk nga si mbër yi gën a compétir tamit.
Waaw, sant borom bu baax a baax, ndaxte ay ndaw lañu, dañuy daan suñu doole rek. Lamb la ñu yaakaar itamit, dañ ciy nekk rek. Waaw, lu suñu borom may rek ñu jël loolu quoi, ñu xam ne loolu la ñu ndam quoi, waaw.
Mu mel ne li des ci terrasse bi moom soo.
Ndeysaan.
Ah.
Mu mel ni li des ci terrasse bi bëreetul.
Ah waaw, gis nga, sant borom bu baax a baax.
Arbitre siffle a combat ne.
Waaw, amiin.
Emile François.
François jàpp na waaye Jammeh jàppul dara. Jammeh dafa mel ni am na ngemb moom aussi. Ku nekk am nga ngemb. Ku nekk am nga ngemb ndeysaan. Diggante François ak Jammeh Nianing. Ay waay, François, Jammeh Nianing. Dafa mel ni ne ñoom ñaar dañoo xaw a.
Franc plaqué na ko, da koy daan.
Jammeh bañ na, war na ko ndombo, Franc daan na ko. Franc.
Liiru, ziar naa la.
Bokar, maa lay delloo ziar.
Ngi feegoog sa doom day.
Kan mooy sama doom lay?
Sa futur adversaire.
Ah, du dara nga.
Boucher de Thiaroye.
Du dara, ban Boucher?
Ah waay la de.
Deux fois laa ko daan nag.
Foo ma daan deux fois?
Revanche bi moo des, troisième fois.
Waaw kay, troisième fois.
Revanche bi ah.
Yow yaa ñeme Yàlla, fan la ma daan?
Non, dama ne revanche moo des.
Waaw, fan la ma daan deuxième fois? Fan la ma daan deuxième fois?
Dégg ma micro.
Waaw, dama laaj fu ma daan deuxième fois.
Laaj ma ko.
Fan nga ma daan deuxième fois? Dugal fois yow. Paa bu toll yow nii.
Dañ ko bëgg a leeral. Non, kii Baye Fall la, Baye Fall la, Baye Fall la, Baye Fall la.
Gënuñoo nekk Baye Fall.
Kii Baye Fall la.
Gënuñoo nekk Baye Fall. Du dara, gënuñoo nekk Baye Fall.
Baye Fall la.
Waaw, gënuñoo nekk Baye Fall. Paa bu toll moom de ay puub kaña, ay puub kaña.
Xam nga lu ma bëgg?
Sa ñaay bu rëy bi.
Ñu jóg dem taxaw ne ci kanam ministre bi, nga jël ñu wax, ma wax foofu li, non, ma wax li ma bëgg a wax foofu. Waaw.
Du dara.
Léegi dama lay ñaan ñu dem ci kanam ministre bi.
Du dara.
May la kii du dara, man lijjantiwu ma ko doomu.
Mu ngi lay iri de.
Paa bu toll ni moom. Non, day woy ne ministre bi xaritam la moo tax.
Baye Fall la nag.
Non, wuy ma.
Gënuma nekk Baye Fall.
Tey dama koy indi ci Matar Ba mu teral ko, jox ko lekk mu naan, te dina ko jox paas bi ñibbi. Kii mooy ministre xar yeeg bëy yeeg yëpp.
Waaw, ku baax la moom, ku baax la moom Matar.
Ñëpp a ko wax.
Ñëpp ko bëgg.
Te tey bi ma ñëwee Fatick laay doog a xam ni Matar Ba liñ doon wax ci moom dëgg la.
Nee nañ bu nit buñ neen diw baax na ndax mbokk yaa ko wax.
Yaa ko wax, moo tax man li may wax nii bëgg naa mu leer, mais dama bëggoon su ma sañoon comme yéenay site bi gën a fort ci Sénégal, nga xam ne fii ba monde entier dañ koy seetaan, su ma sañoon damay dem taxaw ne ci kanam Matar Ba, liiru taxaw ñu wax li seede bi ñuy seede ci moom.
Duñu xaar ba final bi jot.
Waaw, ba tey bu la neexee.
Nee na mu ngi seetaan.
Waaw, ba tey bu la neexee.
Liiru.
Waaw.
Doom day Xaadim Njaay.
Du ma doomu ndeyam de.
Jox nañ ko avance nag.
Yéene ma jàmm.
Am na lu Gaston wax, am na lu Jamaïcain wax, bu mu daw nag, bu mu daw.
Pour kan, pour yow?
Pour man ak moom, bu mu daw.
Yaa ngi dégg.
Waaye man kii lijjantiwu ma ko.
Mu ngi lay napp de.
At boobu kay ki dafa maa mën a napp. Tuuti na ci napp ma.
Le Le grand frère de Balla Gaye.
dara. Waaw, waxal lool ca kaw, waxal lool ca kaw.
Maay borom ak Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Kii du dara. Yow gisoo ko xam dara.
Jaay prek rek mën nag taalal lumière bi, bëgg naa la.
Fan fay naa la baax.
Borom Badiana.
Waaw, ak Non.
yaa ngi pressionné de. Mais fii nag dëkku jàmbur la de.
Fii mooy Fatick xanaa.
Da ngay dal jàmm.
Fàtte ni man maay représenté Fatick catégorie 120 Waaw, noonu.
Waaw, loolu laa maa ngi koy wax Matar Ba sànq sax. Ni mu mën a def tey pour jàppale Fatick, parce que Fatick daaw dañ ko mooy loolu.
Waaw, noonu la demee, surtout di profité ci occasion bi naan gars yi chef de l'état dafa metti ndax raison par raison la, te ku ne xam na ni làmb ci Sénégal kenn mënu cee génne Fatick. Fatick mooy làmb.
Mooy un de.
Loolu la Yàlla dogal. Làmb séeréer ko moom, di wax gars yi nañu teg loxo jàppale ñu, Yàlla suturaal ñu, chef de l'état bi ñu jël ko.
Dooleel leen daal.
Waaw, ñu dooleel.
Thiès a ko jëloon de.
Waaw, ren.
Xam nga ki nekk Thiès?
Non, xaw ma ko rek. Kan moo ko nekk? Kan moo ko?
Kon bàyyi ma ne la.
Waaw, li muy door man maa ko éliminé.
Ah. Doudou Sané ak Toubacouta. Doudou Sané ak Toubacouta. Ñaari mbër yaa nga ca. Doudou Sané, Toubacouta. Aca Doudou Sané, Toubacouta. Toubacouta moo leen xaw a woon ginnaaw. Doudou Sané ngeen xaw a jàkkaar lool. Arbitre yaa ngi wax ak ñoom. Arbitre yaa ngi wax ak ñoom. Doudou Sané nee na ko ndengeñ bi, waaw, arbitre nee na ko, nee na Doudou Sané ndengeñ bi. Bu yàggee mën nga si jël avertissement pour passivité. Général ak Franc. Waaw, avertissement pour Doudou Sané. Avertissement pour Doudou Sané, arbitre sifflé na. Arbitre sifflé waat na diggante Doudou Sané ak Toubacouta. Arbitre sifflé na, Doudou Sané, Toubacouta. Doudou Sané, Toubacouta. Touba ngi dox si kawam. Waaw, Doudou dañ ko avertir, mais daa mel ni dafa, arbitre nee na ko bëre woo. Doudou Sané ak Touba, Doudou ngi arrière, arbitre nee na ko bëre. Doudou Sané daw na jël na ko. Toubacouta jëm ko forcé. Waaye Général bu Malika, Doudou Sané, Toubacouta, Touba wetu na ko, bëgg ko mbotti mu moy. Toubacouta, Doudou Sané, Toubacouta, Doudou, Doudou dina ko daan. Toubacouta war na ko ndombo. Toubacouta war na Doudou ndombo. Doudou maa di nga ci génn. Penalty wu lamb la. Ma ngi koy tër, ma ngay bañ. Doudou maa di nga ci génn, daan na ko. Toubacouta daan na Doudou Sané. Toubacouta daan na Doudou Sané. Te joxoñ na ko 5. Toubacouta daan na Doudou Sané, joxoñ na ko 5. Franc jël na tànk Général, Général ay na ko. Franc ak Général, Franc teg na ko, Général ras na ko. Franc Sa Gomis ak Général bu Malika. Franc ak Général bu Malika. Franc ak Général bu Malika. Franc, Général bu Malika, ñaari mbër yaa nga ca. Franc, Général bu Malika. Général moo leen xaw a woon ginnaaw, Franc ngeen jàkkaar lool. Franc, Général bu Malika, mi-temps.
Toubacouta.
Boucar.
Seer naa la.
Delloo ziar.
Ci loo ne?
Sant Yàlla.
Waaw, tey da ngaa géey de.
Non, géeyu ma sax.
Xamee wuñ la woon lii quoi.
Damaa wax a wax a wax a wax ba nit ñi ma wàññi wax ji.
Non, maanaam comme géey yëngal, dañ la xamee woon yëngal yëngal daw yëngal.
Boucar, xanaa gisoo ma? Xanaa da ngaa bëggoon ma laal li synthétique baale.
yëngalu ma Loolu laa bëgg de.
Ma yëngal fii yëpp.
Mais naka mu?
Sant Yàlla
Mais nag mbër bu bëree ba final nag dafa war di yëngal gars yi mën a kontaan.
Mais final kay bu fi desee ngay final ak champion comme yow. Da ngay jël da ngay.
Fall, bul ne champion comme Franc.
Waaw, Franc du Waaw, moo tax man la champion comme moom.
champion la, champion la kay, waaw. Moo tax ma bëgg nga yëngal lépp.
Non, fi mu toll nii jaratul yëngal. Waaw.
Mais ci looy wax tey ñi lay bëggee?
Di leen bëggee ñoom ñëpp.
Daa mel ni bu may première finale bi de ah.
Ah, deuxième finale bi daa mel parce que final woon naa kawoon xoo.
Waaw, kawoon, waaw.
Waaw.
Waaw. Looy wax supporter?
Supporter di leen bëggee rek, yàgg naa leen bëggee, yàgg naa final, du tey laa.
Ñi dagg seen yite di paas ndax yow.
Billahi, bëgg si ñoom aw ma seen.
Ñii xuloo di werante ndax yow.
Di xeex waa Kamaay, barke Alxuraan kem. Léegi bi may ñëw rek sama benn doom nday Baye Balla loolu la ma wax ak kas ni ma mbër damay xeex di xuloo ndax yow, ngir Yàlla dimbali ma nga fas nga góorgóorlu quoi. Man ko man si góorgóorlu laa dëkk mun ma non booy ñàkk rek ñun duñu neex parce que xam nañ yow sa njàmbaar. Man leen man làmb bu doon am si biir safara man dinaa bëre te dinaa si am. Buñ taaloon nga deb seebu làmb ji nekk si biir damay bëre te man damay am.
Incha bëgg-bëgg daal.
Dama ko bëgg, gëm ko, man ko bu baax.
Kon bàyyi ma ne la bonne chance.
Bonne chance Boucar, sama doom.
Bizarre na. Borom Njaanjaay.
Waaw, nice.
Naka waar?
Waaw, Waaw, ci poids léger Waaw.
yaa ci poids lourd. bi. Yaa ci poids léger bi. Mu mel ne final nga war a def.
Waaw, final laa war a def.
Xam nga ki nga war a bëril final?
Waaw.
Boobu yokkan la?
Maak kii Ndiago.
Ndeysaan, Modou Anta final, demi-finale, final.
Dañuy soog a daje.
Ngeen di soog a daje.
Waaw.
Bilaay.
Démb tamit daa mel yaa final woon.
Waaw.
Yàlla buur bi.
Tey yaa war a jël relève bu bato comme moom bàyyi na.
Waaw, noonu.
Daa teel a bàyyi.
Waaw, noonu la.
Mais lan mooy jafe-jafe yi en tant que nekk mbëru Fatick tey? Jàpp naan tey biir Fatick moom daanaka bokk nga ci mbër yi fi gën a ràññeeku.
Waaw, biir Fatick moom non, jafe-jafe amu fi. Waaw.
Jàppale daal lépp am na daal.
Lépp am na fi.
Lu des nag bëre.
Waaw, bëre rek a des. Waaw, jafe-jafe daal.
Kon lan nga yëg tey nga war a def final sa biir dëkk?
Kontaan rek. Waaw, kontaan rek. Ñëw daal pour bégal supporter yi, def sama kéemtalaay kattan pour yóbbu lamb ci jàmm.
Bàyyi ma ne la bonne chance.
Waaw.
Ayca ayca Ndiago bu Ngiinin.
Waaw Boucar.
Maa ngi lay bëgge.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Tey yaa war a def final poids léger.
Waaw, maa war a def final poids léger.
Yow ak booyu Fatick bi la.
Waaw.
Moom nu mu tudd sax, damay palaane turam bi rek.
Moom Babacar ndax moom lañ ko woowee nag. Waaw.
Mooy rek bato Sénégal bi.
Waaw, mooy rakk bato Sénégal.
Ci mbër la de.
Waaw, gis nga.
Ngeen war a bëre yéen ñaar.
Waaw, nañ compétir rek.
Nee na ma mosoo leen bëre.
Non, mosuñu bëre. Waaw.
Tey lan nga yëg tey nga war a def ak moom final?
Ah waay, jàpp daan rek. Waaw, loolu moo tax ma jóge suma kër.
Du yomb de.
Waaye gis nga.
Mais lan nga yëg tey lamb ju toll nii tey nga war a def final?
Non, neex na. Lamb bi moom kontaan naa bu baax a baax. Ndax lii moom boo ko defee nii mën na gën a yokku sa tur sax nga mën a gën a dem.
Kon bàyyi ma ne la bonne chance.
Waaw, amul problème Boucar.
Ayca jaajëf.
Ok.
Ndiago bu ngi
Biram.
Ba léegi rek.
Oh Bokar, nu mu def du yoon waay.
Moo nag Ndiago.
Ndeysaanam.
Ñoom ñaar daanaka ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk secteur bi, waaye nee na mosuñoo bëri.
Oh. Si diggante bi la ko def waay.
Bu mag bi ci rond-point kaas bi maa ngi koy bëgg
dawal wax ak Bokar ne ko nu mu defee baaxul.
Moom ak frère am yi ñoom Baye Ndiaga.
Ndeysaanam ba mu yàq suñ la lumière. Babacar Ndour, Biram Bakhoum. Ndeysaanam Babacar Ndour, Biram Bakhoum. Cay lii. Final poids léger.
Ndiago.
Ndeysaanam.
Moo féete ndeyjoor. Moom ak moon.
Bakhoum. Biram Bakhoum Babacar Ndour luy am.
ba léegi oh moon daw na wër na ko. Moon wër na Ndiago.
Luy am wër na ko.
Moon wër na Ndiago.
Moom Babou Ndour wër na ko.
fii fa biir dëkkam Day bëgg a wane suprématie ne ko fii sama dëkk la. Ma ngi koy tër. Daan na ko. Jël ba leer na. Daan na ko. Toubacouta waaw daw na jël suuf.
Poids léger bi.
Ngi ak Youssoufa Sam nekk nag fierté pour man, nekkoon sama censeur, sama professeur, ni ma ko mën a waxee rek, sama papa, sama nijaay, père Youssou, ñoo ngi lay ziar.
Monsieur Ndour, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax Boucar, di la dalal jàmm ci stade Massène Sène bu Fatick bi nga xam ne man maay directeur bi.
Tey ngeen nekk directeur stade bi, tey ñu tëgg fi lamb ju toll nii tuddee ko le ministre Matar Ba, tey ban sentiment moo lay animé?
Waaw, lii nii fierté la ci ñun que le ministre Matar Ba Nekk doomu Sine, nekk doomu Fatick, di organiser fii ay manifestations d'une grande envergure yoo xam ne day ñëw ànd ak ay délégation yu mag yoo xam ne mun naa wax ne ci moom rek lañ koy gisee en tant que ministre, ñu ay nit ñu toll noonu di fi ñëw. Lamb ji nag, soo ko gisee nga xam ne lamb ji lamb ju mag la.
Matar Ba ngi noonu di wàcc.
Ki ko tuddee itam nekk xale bu ndaw.
Ministre des sports.
Bu am ay initiative, jël ko tuddee ko ko, ba tax na mun nañu wax ne daal lamb bi réussite totale la, parce que waaw, réussite totale la.
Matar Ba
Ñu gisoon fi coow lu xawoon a juddu si diggante ñaari promoteur, malentendu bi
exactement. Ànd ak El Hadj Samba, ànd ak Lamine ànd ak Gaston
En réalité, ci ñun malentendu amul. Parce que benn promoteur moo ñu bindoon, te promoteur bi ñu bind, bi mu ñu bindee tontu nañ ko, moo ñu bind le 6 avril, ñu tontu ko le 26 avril. Bi ñu seetee date bi, seetaat ko ak waa fédération de football bi, loolu weesoo, ñu bind ko, delloo tontu ko ne ko yow yaa moom bés bi. Kon bu ñu gisee beneen promoteur buy naan bés bi moom moo ko moom te mosul ñëw ci ñun, ñun kooku mënuñu wax ne malentendu la, dañuy jàpp ne rek kooku dafa juum. Voilà.
Kon ñoo ngi lay jaajëfal.
Mais maa ngi leen di delloo njukkal.
Waaw, ba mbokk yi, ba léegi rek ñoo ngi ak le grand marabout, nekk kilifa bu mag a mag a mag a mag tey si biir Fatick, Fatick commune, ñu koy wax Bala Bass. Père Bala, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar Ndour, le grand journaliste. Maa ngi lay ziar vraiment, ci kontaante ci bés bi tey bi nga xamante ne moom la ñu def ndéwénal ci monsieur le maire, monsieur ministre des sports Matar Ba. Mu doon loo xamante ne Fatick yëpp ñu ngi fi teew. Waa di ko rafetlu vraiment, mbër yi bëre ko bëre bu rafet. Moo ñu ànd ak délégation boo xamante ne vraiment ay kilifa rek ñoo ànd ak monsieur le maire, monsieur le ministre Matar Ba.
Macha Allah daal. Kon maa ngi lay jaajëfal, dina naan dinaa la seet incha Allah.
Jërëjëf.
Ñu yaatal waxtaan.
Merci beaucoup, jërëjëf. Amul benn problème, jërëjëf.
Toubacouta.
Final baa ngi noonu diggante Émile François Gomis, Émile François Gomis ak Toubacouta. Toubacouta moo xaw a féete càmmoñ wala moo njool bi moo gën a xees, moom ak Émile François Gomis fii si stade Massène Sène bu Fatick. Jamaïcain moo fi woote woon super ndewenal. Franc daw na jël ko.
François
Touba bañ na. Bëre njool ak ndaama.
Dafa mel ni ne combat bi dina teel a jeex.
Gën a diis. Ñaari champion la. Ñaari ndaanaan.
Baba Ndiaye na micro bi.
Juumul, maa ngi leen di door a gis ñuy daje. Émile François Gomis, Franc daw na jël ko, Touba bañ na.
Attention.
Franc day bëgg a jël tànk bi, waaye Touba da ko koy Émile François Gomis ak Franc.
Njool ak ndaama la.
Ay ca ñaari mbër yaa nga ca.
Franc.
Franc ak Toubacouta. Émile François Gomis. Émile François Gomis, Toubacouta.
Franc, Toubacouta.
Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Émile François Gomis, Toubacouta.
Du yomb, final la.
Franc.
Ku demul final doo ko dégg, yaa ko nekk waay.
Ci Njaañ stade Massène Sène o Franc daw na wëraat Touba bañ na. Di nuyu leeti seen borom mbele ngi Maam Waly seen.
Am naax la ko ba léegi de.
Waaye kenn du laay bu def borom Sale ga di ko ziar Final baa ngi noonu.
moom ko bëgg na war ndomba.
Di nuyu rek.
Baax na.
Sëñ Modou Faye Baye Fall borom Ay ca final baa ngi noonu
Ay waay.
dafa mel ne Benn loxo bi kese moo jàpp.
Émile François Gomis. Franc, Toubacouta. Waaye Cheikh Ndiaye borom Mbele Kajoor, maa ngi koy bëgg di ko ziar bu baax a baax a baax. Arbitre àtte na.
Arbitre àtte na.
Avertissement pour Franc.
Waaye
Aca arbitre Diggante Franc Toubacouta.
lu waral loolu, arbitre? Dafa mel ne Waaw, dafa xam naa ne loolu la.
Toubacouta daw na. Franc ak Toubacouta.
Franc daan na ko, daan na Toubacouta.
Franc daan na Toubacouta.
Daan ba jël ba rëy na.
Émile François Gomis daan na
Jël ba rëy na, ndeysaan.